Neen def coono repos repos bay colonel xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci fair play. Bay colonel, na nga def ak coono, am nga jàmm? Dañuy waxtaan ci fair play, barke yowmal xulub. Mais dama li ma bëgg a xam mooy maanaam le colonel, respect à tous les colonels, respect à tous les soldats, respect à toutes nos forces de l'ordre. Ñun ku ñu xam xam ni ci défendre intérêt réew mi ci la ñuy dox. Bu ñuy défendre intérêt réew mi nag, gis nga am na foo xam ne buñ fa tolloo, maanaam ku yuuxu rek da ngaa laale ci fair play. Colonel Barrow, maanaam le colonel Barrow dafa porte plainte borom réew mi. Est-ce que sax am na plainte? Dese na ma leer. Mais man dama bëgg a xam moment bi ñu toll léegi ci ban Sénégal la ñu nekk. Maanaam borom réew mi lan lañ ko arrêté? Man jaaxal na ma, jaaxal na ay mbokkam. Maanaam loolu tamit bu ngeen ñu ci mënee leeral ñu xam. Maanaam bay colonel, na nga def ak coono. Loolu boo nu ci mënee leeral ñu xam. Borom réew mi dalaa diffamé moo tax nga teelu ko laay wax. Du ma ni nga porte plainte, du ma ni nga defeere, nga teelu ko. Maanaam borom réew mi daf laa diffamé nga teelu ko, wala sa photo bi njortu ni moom la taf sur le net moo tax nga teelu ko. Ñaar yooyu ñun man bokk amaguma ci lu ma leer. Mais dama bëgg a laaj sénégalais yi ñu waxtaane ko, parce que réew mi nag lëfa ngi fi. Man mënumaa comprendre nga joteeg benn doomu aadama bu ñu naan Njaga Sekk su ma juumul, parce que lii xëy na dañ doon bañ ko médiatiser, mais fi ngeen laal baaxul de. Non, dinañ ko médiatiser une bonne fois pour toutes. Maanaam dañ koy médiatiser ba dañ koy médiatiser, parce que nag xëy na am na ca loo xam ne yegguñu fa woon wala jotul woon ñu médiatiser liñ ci jot a xam akas néew. Mais nag am na foo xam ne nag buñ ca desee tollu ca dañ koy médiatiser, Sénégal gépp yëg ko, parce que nous sommes des lanceurs d'alerte. Képp kuy bañ ñu wax ci yow, maanaam deniers publics, maanaam li nga xam ne askan wee ko moom, bu ci laale ak ndombal tànk loo mën a yor. Dama ni bay colonel, le président de la République Macky Sall, man noonu am colonel moo supérieur président de la République. Damay laaj rek pour bëgg a xam, damay laaj ba xam colonel moo supérieur le chef de l'État, maanaam président de la République, ba xam colonel moo ko supérieur. Damay laaj. Maanaam doomu aadama amul ndombal tànk looy mën a yor ci réew mi ak loo mën a doon, ak loo mën a doon. Segam le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xam ne moom lañ dénk sunum réew, moom la ñuy waxal. Ñu dénkoon ko Macky Sall à l'époque, ñuy wax ak moom. Waxuma la koo xam ni maanaam nit nga comme ñun, nit nga comme ñun. Maanaam ñu ni xëy na dañ laa dénkoon loo xam ni ci deniers publics la, maanaam alali askan wi. Mais ñun am nañu droit, mon colonel, am nañu droit. Li nga yor muy alali askan wi, am nañu droit laaj la ci, laaj la ci. Am nañu droit toog ak yow laaj la ci sunu alal ni nga ko yoree. Amuñu boobu droit. Maanaam ñun sénégalais yi nga xam ni maanaam ñoo la dénk deniers publics, loo xam ni askan wépp ñoo ko bokk, amuñu droit wax ci, amuñu droit sànni ci ay kàddu. Dañuy laaj. Waxuma la koo xam ni dan ni moom porte plainte nañ ko trois fois ci li ma jot a for comme information. Ñu ni porte plainte nañ ko plus de trois fois, wuyu jiwul. Ki nga xam ni moo la portoon plainte muy Njaga Sekk, jóge France ñaata yoon pour am ak yow jataay, mënul nekk. Ndax lan? Damay laaj ndax lan? Tu es un colonel wala lan la? Wala ndombal tànk lay kawe? Damay laaj, su damay laaj. Maanaam Njaga Sekk porte na la plainte ci li ma jot a dégg Trois fois, mais mënagula am ak yow jataay. Tey nga njortu ni wala nga gis ni borom réew mi daf la diffamer, automatiquement dañ koo jëli jëlin woo xam ni ñaaw na ci gis-gis. Xëy na yéen peut-être yoon may na leen ko. Waaw, comme ñun defuñu yoon, am na loo xam ne duñ ko sori. Mais man yaakaar naa nit ki, maanaam bu la waxee lu la neexul, soit da nga koy porte plainte wa ilaa ñu convoqué ko mu wuyu ji. Sama xalaat, xëy na tamit mën naa demee neneen, mais sama xalaat pour man nit ki bu la defee naka sudul noonu da nga koy porter plainte. Dañoo xëy rek fekk kër ga patam patamee moo rakkam yóbbu. Benn moment ñu bàyyi rakkam téye borom réew mi. Li ñu xamul nag, man boog li ma xamul mooy borom réew mi lan moo tax ñu téye ko. Photo bi moo tax ñu téye ko wala li mu wax ci dossier boobu moo tax ñu téye ko? Loolu ñun sénégalais yi bëgg nañ cee xam dara, maanaam mu gën a yaatu suñu bopp, gën a leer. Beneen bi ci topp mooy gis nga am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ay colonel la, ay colonel lan comme yow, kenn déggu leen ci dara, kenn gisu leen ci dara, parce que yooyu occupé wun benn poste bu dul seen poste colonel. Yow nga doon koo xam ne dan ni tu es un colonel, mais dangaa yoraale loo xam ni askan wee ko bokk, te ku yor alalu askan wi, askan wi laaj la wala askan wi wax ak yow, maanaam ku boot bukki xaj baw la. Am na loo xam ni maanaam waroo koo sax bañ, waroo koo bañ, parce que dossier bi ak Ndiaga Seck ñun xamuñu, man bokk xaw ma sa digganteeg moom nu mu fa demee, xaw ma. Mais liñ jot a dégg ci gémmiñu Ndiaga Seck, moom moo wax de daamal ni, parce que kàddu yi ma dégg moom la, mu ni porte na la plainte ay yoon, wuyu jiwoo. Borom réew mi ñëw yéey ci yàbbi ci dossier bi, automatiquement ñu jëw patam patamee yóbbu. Léegi damay laaj ba xam ñun néewal doole bii nga xam ne moom la ñuy néewal doole à ce moment, maanaam ban genre, maanaam lan moo ko sabab, maanaam lan moo ko sabab? Ëpp nga nit ki doole, ki ëpp nga nit ki doole da nga koy tooñ tëj ko, wala ëpp nga nit ki doole warul wax ci yow, wala ndombal tànk li ma yor kenn warul wax ci man. Loolu mënul nekk. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax amul woon loolu, yenent Yàlla Isaa amul woon loolu. Kon doomu aadama mënu koo am ak ndombal tànk loo mën a yor ci mim réew. Maanaam ñun, man bokk, man comprendre tuma, man comprendre tuma. Man pour man lii xewi woon na quoi, pour man lii xewi woon na. Mënoo yor alali mbooloo, yor alali nit ñi ba pare nga ne nit ñi duñ ci wax. Damaa comprendreul, damaa xamul ba xam da ngay bañ nit ñi wax ci wa ilaa da ngay bañ sa image génn ci internet bi. Bu fekkoon da ngay bañ mu siiw, xam naa bañoo mu siiw moom, parce que bu fekkoon da ngaa bañ mu siiw moom doo fekk influenceur wax ci dossier bi nga jàppalu. Non, bañoo mu siiw kon. Mais nag jot na moment bi ñu toll, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yilif sunum réew wax ci lii, parce que nag jaadootul, jaadootul quoi, jaadootul. Te borom réew mi ku ko xam, ku ko xam, xam ko ci yaram, xam ko ci teeyam, xam ko ci xelam mu sell. Damaa xamul dossier boobu lim ci wax moo la metti, xaw ma. Damaa xamul sa photo bi mu taf moo la metti, xaw ma. Mais nag am na loo xam ne mënoon naa ñàkk. Le fait que yow ki nga joteel porte na la plainte ay yoon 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 wuy jiwoo, kon ça veut dire que maanaam Sénégal daal ba tey ba tey ba tey rangoñu baadoola mooy wéy di sim cere buur. Maanaam boo amee yenn ndombal tànk yow moom, maanaam yow yoon du la topp ci lenn. Man loolu laa gis nii, parce que dossier bi dañ ne ban ko dalee topp ak léegi yàgg na. Nit tuumaal la, am na amul, dese nañoo leer, dañ laa tuumaal. Du ma ni liñ la wax moo am.
Mais ki la tuumaal dafa taxaw fu dëgër sul tànk yi, tuumaal la ni la porte na la plainte tant de fois, di sàkku toog ak yow wala ngeen dem ci yoon, mais mënul am. Tey benn xale, benn jeune talent bu nekk ci Sénégal doon influenceur, wax ci nga wax ñu dem jëli ko, ñu dem jëli ko, wala nga porte ko plainte ñu dem jëli ko. Maanaam loolu mooy jaay doole, maa la man, maa la ëpp doole. Yéen ñi amul doole da ngeen di xaar. Te ñun lii leen doon xeex, ñun lii leen doon xeex, jaay doole lii leen doon xeex, parce que lii dafa teguwul ci wa zaahiran, teguwul ci wa baatiman. Ñun lii leen doon xeex, man maa ëpp doole, lu ma neex laay def. Ñun lii leen doon xeex, lii leen doon xeex. Yëf yi nag xam naa ne baye boo ñu ubbi kaso yi, parce que dinañ ko médiatiser, dinañ ko médiatiser, dossier bi dinañ ko gëstu ba ca biir a biir a biir a biir a biir, luñ ci xam internet bi dinañ ko yëg. Parce que nag jaadootul, am na loo xamante ni jaadootul, am na loo xam ne dafa jaaduwul. Jote nga ak nit, tuumaal na la, nee na mi ngi lay topp ci yoon, Yàlla def na taxawagu leen ci yoon, xamuñu sa ñàkk jot la, xamuñu dangaa lànk, dese nañoo leer. Mais benn booy dikk wax ci dossier bi, xaw ma ni mu waxee moo la arrangé wul, xamuñu sa photo bi mu taf moo la arrangé wul, nga wax ñu dem jëli ko, ñu dem jëli ko, wala nga porte plainte ñu dem jëli ko. Te pourtant yow porte na la plainte wuy jéegoo ñaata at wala ñaata weer, mais borom réew mi moo néew doole, maanaam borom réew mi moo amul ndombal tànk. Lii dafa doon loo xam ni sénégalais yi nañ partager vidéo yi, nan ko partager leen vidéo yi, dinañ ci wax li ñu xam, parce que nag lii jaaduwul. Am na loo xam ni dafa rafetul sax ci image du Sénégal. Ñun ay at lañu sacrifier suñu life, ay at. Lii mënoon na cee fekk borom réew mi, mënoon na ko cee bañ a fekk. Bu meloon na ay moroomam toog ci ruqam, kenn gisu ko ci écran, feeñul fenn, kenn du ko defeere. Mais ay at, ay ati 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 at la ñu toog ci ginnaaw écran yi di xeex ndax Sénégal gu jag, di xeex ndax suñ développement ëllëg, di xeex ndax changement, di xeex ndax rangooñi baadoola arrêté siim cerey buur. Mais moment bi ñu toll dafa mel ni ba tey moo fi ne la woon woon neegul. Am na loo xam ne dafa sax ñaaw, am na loo xam ne dafa sax ñaaw. Dëgg la, borom doole nga, kilifa nga, mais nag am na ci loo xam ni faaw maanaam li nga yor la. Bu fekkoon am ñaata colonel ñoo fi nekk kenn tuddu leen, ñaata colonel ñooy yewoo Sénégal, ñaata kenn tuddu leen ci dara, kenn xamu leen sax, kenn xamu leen, kenn xamu leen. Te ñun Yàlla dafa def ay lanceur d'alerte lañ, ay lanceur d'alerte lañ. Mais lanceur d'alerte Sénégal moom dara protégé wu ko. Nagu gàmm nga da ngay dem rek, mais amoo yaakaar. À tout le moment mën nañ laa fekk sa kër jël si la. Loolu doon lu ñaaw ci image u Sénégal. Loo waxal doomu aadama bi dëgg la wala du dëgg, day taxaw sax ni du dëgg ndax tëjlu la. Fii gis naa fi ku taxaw ni man ku ma porte plainte du échec. Sénégal gii gis naa nit taxaw fi ni man ku ma porte plainte du échec. Ma toog ay weer di ko déglu, xam ni dina ñëwaat. Bi mu ñëwaatee xam nga lan la wax? Man samay mbokk ñi ngi ci ay autorité lañ, xaw ma ay juge lañ, xaw ma ay procureur lañ, xaw ma ay alkaati lañ. Foofu la teg ni moom ku mu porte plainte du échec. Maanaam moom kon bu la tooñee porte la plainte du échec, boo ko tooñee mu porte la plainte du échec. Maanaam dafa Sénégal moo war a dépasser loolu. Yow ki nga amal problème muy Ndiaga Seck, ay weer la wala ay at la. Ndiaga Seck yëy na ci yàbbi. Moom bañ na ba nee na bu fekkee da ngaa am lenn looy wax, lenn looy wax, tey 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 créer leen audience yéen ñaar ngeen toog. Nee na bu fekkee da ngaa am lenn looy sikki sàkk ci dossier bi, defal tout ba tey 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 ngeen woo ko téléphone mu jóge France ñëw ngeen dem ci yoon. Moom loolu la yàkkamti nee na. Mais yow yàkkamti woo loolu, yow ñiy wax ci dossier bi nga yàkkamti. Loolu moo teguwul fenn.
Ba tey rangooñi baadoola mi ngi siim cerey buur. Sénégal rek mooy réew moo xamante ni man parfois duma comprendre. Gis nga force de l'ordre yi, maanaam ñun yéen seen biir, yéen force de l'ordre yi, yéen seen biir xam ngeen ni ñun lanceur d'alerte yi duñ seeni ennemi. Moo xam bu mag bi, moo xam bu ndaw bi, commandant ba ci général. Yéen xam ngeen ni influenceurs yi ci réew mi duñ seeni noonu, parce que taxaw nañ fi sa taxaw nañ fi bëccëg gu ne suul tànk yi. Billaay wallaay wal kitaab. Kon am na loo xam ni bu amee force de l'ordre bi di ko teg civil bi, maanaam ñun fan yi analyser mooy maanaam kii force de l'ordre la, man civil la, moo tax may teg lii mu may teg. Te alors que réew mi mën naa bañ a yegg foofu. Yoon ñépp la fi nekkal, yoon ñépp la fi nekkal. Mais am na loo xam ni dafa rafetul sax ci image du Sénégal. Amoo problème ak borom réew mi, juste amoo problème ak borom réew mi, man xam naa amoo benn problème ak borom réew mi. Seulement dossier bi lim ci wax wala li mu jël sa photo taf ko, ñaar yooyu benn la ciy metti, ñaar yooyu benn la ciy metti. Parce que borom réew mi doon na koo xam ni c'est très rare, c'est très rare, wala man boog musuma koo gis mu dugg ci loo xam ni yoonam nekku ci, wala mu wax loo xamante ni dañ naan lii mu wax du dëgg. C'est très rare, néew ma amul, mais lu rare la, man boog musuma koo gis. Kon am na loo xam ne bu demee ba am nga joteeg nit, mais ñun ñëpp noonu la ñuy def, ñun ñëpp noonu la ñuy def. Ñun ay lanceur d'alerte lañ. Li ñu am mooy duñ ay juge, duñ ay procureur nag, amuñu kenn ku ñu jox dëgg, duñ ay force de l'ordre, amuñu kenn ku naan yaa tooñ wala tooñoo wala yaa def wala defoo. Bu weesoo suñu projet bi nga xam ne moom la ñuy défendre muy projet Pastef, mais dañuy jot kaa traité ko, yëgal ko askan wi, askan wi xam ko, ñi nekk ci gouvernement bi xam ko. Loolu mooy suñu rôle, mais pas pour contre ay doomu aadama. Ñun contre kenn. Képp ku nekk ci yoonu njub ñun amuñu yow affaire, te xaaruñu ku ñu ger, soxlawuñu ku ñu ger, soxlawuñu ku ñu jox xaalis naan ñu booy waxal ñu lii, soxlawuñ loolu. Li ñu bëgg juste mooy maanaam Sénégal ñëpp yem, ñëpp yem. Mais maa am maa man maa ëpp doole, dëkkee néewal néew di doole bi doole. Loolu jot na nag état bu Sénégal jël ci ay responsabilités am, parce que am na loo xam ni dafa rafetul ci image u Sénégal, am na loo xam te rafetul ci image u Sénégal. Ni ñuy sànkee doomu jàmbur yi dafa yomb trop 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 trop. Tooñ duma tooñul duma, ndax lan maa la ëpp doole. Loolu dafa naaysul ñun lool, man boog loolu laa jàngat, sama xel loolu la ma jox. Réew mi dañu koo bokk, nee naa leen yëf réew mi dañu koo bokk. Chaque jour ma ni leen réew mi dañu koo bokk, te am nen bu ko ñëpp bokkee, bu ko kenn omelette dañ koy mayonnaise, ku dikk càpp dem, ku ne da ngaa am ay am see xalaat ci réew mi. Seulement bu fekkee sa image moom la jël taf photo moo la metti, ah yaa yor poste boo xam ni askan wee ko bokk, maanaam li nga yor nag sunu yëf la. Ah li nga yor maanaam ñu ne yaa ngeeg beneen leneen loo gérer lu dul sa poste bi nga xam ne moom ngay liggéey, sa profession d'origine, yaa ngeeg leneen loo yor. Mais tamit li nga yor tamit alalu askan wi, mais xanaa askan wi nañ ci am àq ak yelleef. Xanaa yow ak askan wi bu ngeen bokkul sax nu ngeen gisee wala nu ngeen déggee, mais parfois day baax nga doon njiit, doon ponkal, doon autorité, doon ku ñëpp di coow, ñëpp naan ndombal tànk la, ngay déglu xale yi pour am ay jàngat, pour am yeneen stratégie yoo xam ne dina tax yow da ngay avancer, mais du la delloo ginnaaw. Parce que booy occupé wul woon lenn ci réew mi, doo xam sax borom réew mi. Mais sama maam Kocc day faral naan ku boot bukki xaj baw la. Kon nag état bu Sénégal, ñun ñi ngi bëgg a sonn de, ñun ñi ngi bëgg a sonn, Ñi ngi bëgg a sonn. Boo déggee man leen ñi ngi bëgg a sonn, mooy maanaam réew mi dafa mën ni doon fi patriote, doon fi patriote dafa metti quoi. Doon fi patriote dafa metti, dafa metti. Doon fi patriote dafa metti. Am na loo xam nag mën naa ñàkk. Foofu laay yem en attendant les événements. Ah, dossier bi de, bu fekkee daa war a siiw, dina siiw, dina viral, incha Allahu rabbi. Te ki nga xam ne mooy ndey ju mbilli ji, muy Njaga Sekk, nee na soxla na ngeen toog jàmmaarloog yoon, mi ngi koy xaar. Moom nee na pas borom réew mi, du sa affaire ak borom réew mi, du sa affaire ak borom réew mi, nee na sa affaire la ak moom. Voilà,